Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Nuyuwaat naa leen baax, di leen ziaraat. Voilà, donc pour ñu may laaj naka ngay defee upgrade, donc di leen wax ne nag upgrade, pour nga def ko, pour nga mën ko def, day fekk ne même étape bi la, étape bi nga duggee, saa yu fii ak mi ngi dox, mën nga jógee ci pack bi nga nekk dem pack bu ko gën a kawe. Voilà, léegi par exemple ñu ngi ci Dirigeable. Léegi bu ngeen ci bëggee, bu ngeen ñëwee seen compte comme nii, da ngeen di ñëw fii par exemple. Voilà, ngeen ñëw fi ñu bind mes investissements, ngeen sélectionné projet bi nga xam ne tey moom moo nekk en question, par exemple Dirigeable. Voilà, parce que seulement bi daanaka jeex na. Voilà, donc bu ngeen ñëwee, gis ngeen ko nii, pack bi nekk en cours mi ngi nii. Gis nga, par exemple 10 mois dafa gën na 4 paiements, par exemple compte bi ma nekk nii. Voilà, léegi bu ngeen ñëwee, gis ngeen fii ñu bind augmenter le pack, moom ngay bës. Voilà, boo cliquer augmenter le pack, dina la indil pack yi normalement yi nga xam te ne tey moom moo disponible. Voilà, day mel ne jàllul, mais normalement waaw, xaaral ma sélectionné ko fii rek ba tey mu gën a gaaw. Voilà, ñëw na. Voilà, par exemple bu ngeen cliquer fi ma leen wax noonu, augmenter le pack, gis nga nom du pack, maanaam pack bi nga xam te ne moom moo nekk en cours mooy packu 500 dollars bi. Augmentation du pack d'investissement, gis ngeen moom leen bindal fii. Voilà, donc jox na leen détails yi fi, mën ngeen ko lire, jaruñu ci attardé wu. Par exemple 500 dollars, pack bi ci topp mooy packu 750 dollars. Voilà, pour nga jóge ci 500 dem ci 750, moo wax ne da ngay fayaat 25 dollars pour pack boobu activé wu automatiquement. Nga xam ne léegi nag da ngay tànn par exemple ci ñaata mois nga ko bëgg a fay par exemple. Voilà, su fekkee da nga koy fay benn yoon, mu ne la 550 ngay fay, parce que déjà fay nga kii ba pare, jot ngaa fay, am nga am fay na 4 paiements. Su fekkee day enregistrer pack bi rek pour def continuer moratoire bi, gis nga day cliquer 25 dollars, après mu xam ne weer bu nekk 75 dollars lay fay. Voilà, donc su fekkee dafa bëgg a ñëw ci packu 1000 dollars bi aussi, c'est la même chose. L'essentiel, xamal ne bu mu ci mën di doon, gis nga dalay bindal maanaam li mu war a fayaat. Voilà, par exemple bu dee gis nga 1000 dollars bii sax moo gën a simple moom. Voilà, bii day mel ne da ngay ñëw rek nga activer ko, parce que 500 dollars bi yaa ngi doon fay 50, 1000 dollars bi aussi mën nga continuer di fay 50. Léegi fii lan mooy différence bi? Mooy fee 10 mois la woon, fii 20 mois la. Surtout bii moo gën a avantage pour ñi nga xam te ne yor nañ pagu 500 dollars te bëgg upgrade dem ci pagu 1000 dollars. Mën ngeen jël méthode bi, maanaam amul frais supplémentaire. Par exemple lan mooy yokk? Mooy li nga xam te ni tey moom mooy mois yi, mais da ngay continuer 50 dollars ngay continuer di fay ba léegi. Voilà, gis ngeen ko nii, moom leen defal fii. La moo tax mu def fi 0 0 te 10 mois la ko war a fay, mooy dafa fay 4 mois. Kon ko pagu 500 dollars bu fekkee fay na 4 mois, déjà fay na 200 dollars. Donc looloo tax ñu defal ko fii, nga xam ne amul leen lu muy yokkaat, da koy day bës fii rek activer ko ngir mu jàll. Voilà, bu dee pagu 1500 dollars bi aussi, c'est la même chose. Gis ngeen fii am na différence, parce que li muy fay par weer day wuute, moo tax mu defal ko 25 dollars yi. Léegi lan moo koy expliquer? Mooy 75 dollars la war a fay après par mois, mais pour activer ko day dugal 25 dollars, cliquer fii ñu def enregistrer. Voilà, bëgguma parce que kii yu jàmbur la, awma ci kii pour mën ko ko defal, mais day cliquer enregistrer, après mu continuer, pack bi dina activer automatiquement. Maanaam mu fay, day def bu defee dépôt, li mu war a dolli noonu moom lay dugal, après mu ñëwee mu def enregistrer, mu jàll. Donc c'est la même chose. Donc boo ngeen ko continuer, gis nga bu dee da ko bëgg a fay ci 10 mois 100 dollars, gis nga pagu 2000 dollars bi aussi, gis ngeen c'est la même chose. Voilà, gis ngeen ko, gis nga pagu 2000 dollars bi aussi am na li bee am. Voilà, parce que pagu 2000 dollars 20 mois yi, wala ni ñu koy waxee, wala xaw ma 30 mois, am na foo xam ne aussi mën nga def c'est bii 67 dollars la. Voilà, par exemple bu dee, voilà, gisoo bii bu dee 20 mois 100 dollars la, parce que ni ma ko waxee dafa fay moom 4 paiement ba noppi moo tax. Voilà, 3000 dollars bi aussi gis nga c'est la même chose. Bu ci nekk daal dina la bindal li nga war a dolli ngir mën a activer pack bi pour muy leer. Voilà, donc noonu la ne. Léegi boo ñëwee, boo ko gisee, da ngay xool ñaata mois nga ko bëgg a fay, nga cliquer fii flèche bi, après nga def, wala boo defee nii nga cliquer enregistrer. Voilà, donc après nga continuer. Donc noonu la, c'est simple, noonu lañ koy defee. Voilà, jaa ngeen jëf.